خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
وصف حميد حاب أفعاله.
من كل وصف حميد.
Laaj bi ni bay ci taxaw ndaw ñi, ci orienté leen, ci encadré leen, waaye it di leen dimbali, di leen xelal. Yàlla Yàlla yokk, Yàlla Yàlla yokk fanam te wéral. Di nuyu Serigne Issa Touré, Serigne bi, di ko ñaanal fanu gudd ak wér. Ñu lay séddee Serigne bi bâche yu weex yi ngay gis kat, Serigne Issa Touré moo ko indi, dimbalee ko xale yi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement. Teg na ca nag loo xam ne mën nañ koo jëfandikoo di ci teeroy gal. Yokkit na loxo, yemu ca. Képp ku baax ku mu xam, koo xam ne mën ngaa jàppale xale yi, Sëñ Issa Touré wommat na la, indi sa ndimbal ci biir xale yi. Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal taxawaayam, te di ko gërëm, di ko sant. Sakk la ci tarixa moo fi ñëw ca 5 heures moins le quart. Sëriñ bi, Sëriñ Issa Touré, ci ñi fi jiitu la ko ànd ak mbooloo ñëw waxtaane tarixa, wax leen, wax wasifa bi, wax li nga mooy xam ne mooy xadratul juma, waxtaan ci ba waxtu wi jot, ñu doog a yëkkati li nga xam ne mooy xadratul juma, def ko ci ndigal, ànd ak moom. Bàyyiwul ñii xale yi tey, bàyyiwul leen ci benn bopp. Fu nu toog mu ànd fa ak ñoom, bu réunion amee mu ñëw ànd ca ñu indi xalaatam, indi doole. Nit nag bu la wuutoo ci sa njaboot te jëf te mu jëf rafet, bu ko dee gërëm, boo egsee di suñu kilifa dina la ko gaar. Nga wuutu ñu ci ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko fanu gudd ak mbooloo bi mu ànd ak ñëpp ñi fi teew. Yàlla Yàlla faj seen soxla. Di gërëm Serigne Mbaye Kébé ci taxawaayam, ndax moom it mandarga la ci gis ko ci kanamu xale yi, waaye mandarga la gis ko ci biir tarixa. Di la wax léegi di jiite timis mooy sëñ Abdou Fatah Sarr. Lii ñu def fii moom moo ko defoon ca Géejawaay.
Mi ngi ànd ak Ahmed Sarr, doomu ndeyam. Am na liste bu may indi léegi sëriñ bi, waaye daal danoo am ku jóg ci mbooloo mi, koo xam ni taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci tarixa bi, rafetlu nan ko te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan gudd ak wér. Kooku mooy Adja Marème Faye Sall, la première dame. Bokk na ci léegi ci xadara du tey it la ko mos a def, ndax dina julli ci jumaa bi, waaye dina demit xadara. Waaye teewaayam fii kat, ñun ñii mu fekk si te bokk ci xadara bi, rafetlu nan ko, di ko ñaanal Yàlla fan gudd ak wér. Yàlla ko Yàlla sàmm, sàmm ko, sàmm borom këram, sàmm réew mi. Yàlla def ci jàmm ak naataange ak jubóo. Ñi ngi nuyu Adja Seynabou Wade mi nga xam ni ànd naag délégation bu mag ñëw teew ci bis bi, ñi ngi koy sant di ko gërëm. Soxna Ndey Astu Si, sa doom mi ngi fi. Soxna Umu Kalsoom bu maam Habib mi ngi fi. Soxna Nafi Si bu Sëriñ Mbay Si mi ngi fi. Soxna Fat Si Jamil mi ngi fi. Jaxeer Si mi ngi fi ak ñépp ñi nga xam ni ñoo teewal fi njabootu maam Seydi Hadji Malick. Sëriñ bi, duma sori ndax guddi na te taali bi fi ñëw fa ñu jógee ci gox goxaan yi sori na te bëgg nañoo dégg sa kàddu, déglu ndigal, jëfe ko, waaye it topp. Kon damay jox ki nga xam ne mooy personne morale mouvement bi, muy Abdourahmane Paye mi toog te jiite leen, di ndaw lu am solo, teg ci digganteem ak ñi ko jiital waxtaan ba jubóo, diisoo ci lépp, waaye am taxawaay fii ci tarixa. Sëriñ bi, sëriñ Abdou Aziz Al Amin, xalif général des Tidianes, moo doon wax ni ndaw lu am itte kenn mënu koo appal, ndax fu mu bëgg a àgg mën a fa àgg. Waaye su turandoo sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na mbooloo magu kese Babacar bëggul, mbooloo ndaw kese Babacar bëggul. Babacar daal li mu bëgg mooy mbooloo mag ak ndaw, mag di xalaat, ndaw di jëf. Yal na Yàlla yàggal, yal na leen Yàlla sàmm. Te nii ngeen taxawee lii nag mooy jëf li nga xam ne sëñ Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na ko Yàlla yokk leeram, moo ko waxoon. Nee na leen woon lépp lu ngeen di def nanu fexe ba kër gi juboo. Ñii nag di ndaw jóg tànk xeeñtu tànk bu mag ci loolu la ñu nekk. Fépp fu ndaw nekk te bokk ci kër seeti nan la loo taa benn ba indi la nga bokk ci biir mouvement bi, bu bis bi jotee nga jëf. Loolu daal sëriñ bi dañu woon dina la ko seereel nga xam ko ci ñoom. Yàlla Yàlla guddal seen fan te sàmm leen. Mbokk yi, kon damay jox président mu jël kàddu gi bala ñuy jox suñu sëriñ, Sëriñ Mbaye Sy Abdou, mu yëkkate ay kàddu jëme ci ñun, ñu déglu ko te taataan ko. Président, kàddu gaa ngi noonu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi fi teew tey, di waajur suñu, di it ki ñi mag ñi booleel, ndax sëriñ Abdul Aziz Al Amin, yal na Yàlla guddal fanam, ba ñuy njëkk tàmbali dem ci moom ëpp na 10 at, ndax ren la am 11 at jataay bi. Mu waxoon ñu ni dem leen ci seen pap Sëriñ Mbay, ngeen jël ko mu leen di waxtaanal ci seen wàllu diine ci àjjuma ji. Ren la Yàlla dogal mu am 11 at.
Yàlla di ko andi ci barke mag ñi. Kon si jeunesse bi fi teew yépp, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, sunu jataay bi Yàlla na yàgg. Mag ñi nga xamit ñooñu boole woon ak yéen, Yàlla na Yàlla yokk seeni leer. Ñu ngi lay nuyu, di la ñaan nga jottalil ñu si nuyoo ci xalifa ba ak njabootu maam Cheikh Al Hadji Malick yëpp. Xam naa ne wax ji du gudd, ndax kilifa gee nga fi ne demal nga wax ak xale yi, fàttali mag ñi. Dafa am loo xam ne rek aada la suñu, bu jotee rek ñu def ko, ndax jataay bii kat ñi ko sëkk orientation la bi nga xamante ni yéen a ñu ko joxoon. Yéen a ñu waxoon ni fexe leen ba dajale seeni ay force pour mën a défendre l'islam. Moo tax ba ñu jotee message boobule ci la ñu am mag mi nga xam ni moo ñu siy orienté, di sa xarit, muy Souleymane Bili Paye mi toog. Amul ci at bi semaine buñ dul daje këram ngir seet loolu naka lañ koy jëmale. Dafa xaw a jagadi, nga ñaanal ko Yàlla wér ak mboolemu jullit. Di nuyu bu baax Alxaaji Mbay Kebe mi nga xam ne tey mooy yor mbirum Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ci aspect social fii ci Dakar, teewal fi Daayitul Kiram. Ñu ngi leen di jaale Alxaaji Maodo Fall imam mi fi génn àdduna, di ko nuyu, di ko ziyaara. Di nuyu Alxaaji Mansour Diagne, di ko nuyu, di ko ziyaara. Ñoom ñaar ñëpp bàyyi ko ci Daayitul Kiram pour jëmmal sunu jataay bi. Di nuyu sëñ Ahmad Sarr mi teew suñu, ndax si sunu mouvement bi li ko composé mooy njaboot ñi nekk ci biir kër gi te bëgg a am kilifa, te kilifa gi ñu bëgg a am mooy maam Cheikh Al Hadji Malick. Ñoom ñoo ko composé. Moo tax boo duggee ci biir, lépp luy njaboot ci biir kër gi, moo xam bañ a lim bañ a juum, waaye lépp luy njaboot ci biir kër gi ak bu ñu ajowoo rek, am nga ku la représenté ci biir li ñuy doxal. Loolu nag suñu méthode la, mooy ñu def ko cadre boo nga xamante ni cadre de concertation la, kilifa yi nga xamante ni bu ñu amee lu ñuy wax rek ñu wax ñu ko, ñu fexe ba jëmmal. Kon looloo ñu fi dajale tey. Ñu nuyu leen ñoom ñëpp, di leen ziyaar. Action daara jee ngi fi, ñoo ànd di liggéey. Muxtafina ngi fi, Mustarshidina ngi fi, jeunesse Seydi Jamil a ngi fi, Mutamassikina ngi fi, ak ñoom ñëpp ngi fi, ñu àndandoo di liggéey bi. Yàlla ñu Yàlla sàmmal suñu daje boobu le. Di gërëm bu baax soxna Seyna bu wax, ndax Yàlla dogal ne sëñ Abdou moo ñu waxoon ni mooy seen maire. Waxuma maire de la commune de Dakar, waaye seen ndeyu daara. Ak bu jot moom it ba ko Yàlla joxee mairie bi ba léegi, ba léegi retraité na, waaye mu ngi ci suñu biir ak lu mu mën rek mu ngi ñu koy defal pour jëmmal dina l'islam. Soxna Zeynabu, ñu ngi lay sant di la gërëm comme nañ ko doon defee ak bu jot. Di sant di gërëm bu baax, ni nga Abdoul Aziz waxee, soxna Mariam Faye Sall mi nga xam ne tey ñëw na bokk ak ñun jataay bi. Ñu ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ko sutura, dolli ko njabootam ak njabootu mboolem jullit. Di nuyu bu baax Serigne Issa Touré. Waaw, Serigne Issa Touré dañ koy nuyu, di ko nuyuwaat, ndax moom it 2006, yéen ñaar na ngi sëriñ bi booleel boobu ba léegi. Moom it 2006 ba léegi muy tàllal malaan bii. Li ñu gën a neex ci moom, waaw, dafa naturel te dafa yàlle. Loolu dong moo ci am solo. Ren nag la mu am ak ña mu xam ak ñëpp def na ko ci lii pour lii gën a mën a taxaw, pour lii gën a mën a saxu. Kon Serigne Issa, jeunesse bi fi nekk yëpp ñu ngi lay gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën la dëgëral, gën la kàttanal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax, di sant, di gërëm colonel Abdoulaye Diop mi teew ci suñu biir, bokk ak ñun lii, ak procureur Mbacke Fall mi nga xamante ne moom moo toog fii toog. Moom it ba ñu demee ci bureau Ah, dañoo jaawale daara ji ak bureau bi, ndax waxuñu fi lu dul xam-xam. Waaw, ñu naan ndekete kat la Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon que ni boo demee ca bureau ya, am na ñi nga xamante ne mën nañ leen jël yóbbu leen si jàkka ji ñuy jiite. Waaye waxtaane nañ fa xam-xam, waxtaane fa chariatul muhammadiya, wala waxtaane fa tariqa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane. Ba ñu ñëwee nag gis ko ak bureau ak ay karavaatam, dañu ne ah, ñun daal xanaa ni directeur la ñu amal affaire, waaye bu mu duggee ci biir daara jéeg ñun jàngalaat nañ ñu bëri. Kon procureur, ñu ngi lay sant di la gërëm, Yàlla na Yàlla gën la dëgëral ci zahir ak ci batin. Di gërëm bu baax El Hadji Sarr Fall mi nga xamante ni mooy président directeur général bu Dakar Dem Dikk, moo topp ci moom. Moom it jàppale nañu bu baax a baax ci li nga xamante ni moom lañ fi am. Di gërëm bu baax moom it dañ Babacar Mbaye bi doom ci suñu wayjur ba Alxaaji Mansour Mbaye. Xam naa ne dañ ko boros rek ndax ëllëg incha Allah sëriñ bi koy wax comme que dañuy dellu si, jarul kàddu buy gudd ci wàllu boobu. Waaye daal sëriñ bi, loolu dañ la ci doon présenté, di la wax ni loolu moom moo ñu fi dajale tey, déglu la moo ñu fi dajale tey, taataan la moo ñu fi dajale tey. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Damay jàll nuyu rek procureur Mbacké Fall ci taxawaayam ak yaatal. Sëriñ bi seet ci nit ci bureau, fekk ko ci bërëbu liggéey kaay, mu teg la mu doon def, waxtaane yéen ci tarixa bi lu kawe seen njort. Bu nu toogee dinañ ko gërëm ci sa wet ak Ablaye Diop mi nga xam ni ci tarixa bi rek la naan, ci loolu rek la xam. Imam Jabar Kouyaté teew na ci béréb. Sëriñ bi, ma jox la kàddu nga dalal xelu taalibe yi. Mbooloo maa ngi nii sëriñ bi, soxla yi bari. Mbooloo maa ngi nii sëriñ, soxla man orientation la sama waxoon daal. Mbokk yi, ànd leen ak man, ma ànd ak yéen, ñu jëm wuti Yàlla. Wax na yoonu Yàlla sëriñ.
قطب الوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Asalaamaaleykum, ñu may ñu tuuti rek. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan borom bi fi dajale, Yàlla ñu Yàlla defaral boppam. Bis bi, bala ma ciy dugg, dafa am lu ngeen bindoon ci seen kayit gi, tudde ko Seydina Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu al maktum. Am ku bind ci moom ba bëggoon ñu jox ko mu waxtaane ko ba pare ñu dugg ci suñu waxtaan bu yàgg incha Allah, ndax tey dama bëgg rek ñu daal tuuti, bu ëllëgee bu fi daje nag lu ñuy waxtaane ñu waxtaan. Bismillah, ana bismillah. Ñu dégg ko bu baax nag, mu ngi wax ci ku baax, du bokk ak moom a tax ñuy wax, waaye ñu ngi wax ci ku baax boo xam ni ni mu juddoo ba ni mu demee génnul buntu xam-xam, génnul biir xam-xam. Moom la dund ci biiram, moom la dund ak bokkam, moom la dund ak boppam ba bi muy wuy ji borom. Damay wax ni benn wax rek ku ko jëloon, ku ko gis ci moom rek war ngaa bàyyi xel sa bopp bu baax a baax. Ba mu ne al aklu ashurbu wal aklu shahi, bu dee rek lekk lu neex ak naan lu neex ak bànneex boole ci la Yàlla boole nga ànd ak moom di ci am doom, bu dee loolu rek kay nit, boo demee ci géttu xar lu fekk ko. Xam naa ngay naan, xam naa ngay lekk, xam naa ngay sangu, xam naa ngay ànd ak ko Yàlla booleel di ci am doom. Kon bu fekkee loolu rek mooy nit, kon ñëpp ñu ko yeboo ñu xam ni bàyyi ma. Lii Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko wax. Defe naa ñoom Ahmed Sarr, ñoom ñëpp gis nañu xasida boobu, muy xasida bu rëy boo xam ne kii ku tiim lool rek war ngaa seetaat sa bopp fooy ko. Te Abdoul Aziz dafa am ñett ba ñeent. Suuf si luñ koy doyee, bay li ci juddu, li ci génne, ku koy jëfandikoo, attention, ku koy jëfandikoo, nabaat bi ci génne, suuf si la ñuy bay, ñax mi ci génne, ku koy lekk, bàyyi ma.
Ci devoir muy gàncax gi mu ngi ci devoir am, suuf saa ngi ci devoir am, bàyyi ma baa ngi ci, mais nit ci fan la toll? Du ngeen ma wuyu, fan la ci nit toll? Man nag mënu ma waxtaan, damay wax weccet ci wax. Dama ne jamaat bi mooy suuf si, gàncax gi ci lay saxe, bàyyi ma bi jëfandikoo ko, nit ki war a jëfandikoo yooyu yëpp. Yàlla teg ci loxoom pouvoir boo xam ne bi ndax rôle bi nga xam ne moom la gàncax gi suyee nit a koy def, wala rôle bi nga xam ne moom la bàyyi ma bi di def, ndax nit a ngi def wala moom itam wala déet. Wala dafa lënt ba tey wax ah. Bu fekkee ni ñooyam rek bàyyi ma gën nit, bu fekkee ni ñooyam it gàncax gi gën nit, bu fekkee ni ñooyam it suuf si gën nit. Ndax nit Yàlla daf di xalaqtu kulla shay'in lak, dama bind lépp pour yow, waaye yow dama la bind pour man. Kon defal li ma bëgg, li ci des yëpp topp la ni nga ko bëgg. Kon ñun fuñ ci toll kooku nag mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi ngeen tuddee mbir mi. Yàlla Yàlla yokk leeram, Yàlla Yàlla yokk leeram. Ñun dañuy bàyyi ba nit dem ñu soog koy xam, te buñ ko xamee tuuti rek ci bees bees tëralaat jëf ci suuf. Ndax Aziz, nit dara mënu ko defal ku dul Yàlla, nit kenn mënu ko teg ci yoon ku dul Yàlla. Yàlla mi ko bind rekk ko xam, xam ku dul Yàlla xamoo nit. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiifu al-xabiir. Bismillahi, ana ma mbokk mi na ñëw bala may continuer. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عبرات قلب مكلوم في رثاء الشيخ المكتوم للشاعر محمد مصطفى جميل. بكى الفؤاد وجل اليوم مبكاه، نادى الحمام وبحر العلم لباه. فالحزن في مقلة العينين أحرفه، والدمع لاح على القدين مجراه. قد غاب، قد غاب عن صفحة الزرقاء كوكبها، والليل بات ظلام الهم يغشاه. فليس يخفى على الآفاق غيبته، الشمس في حجب الأحزان تنعاه. حار الفؤاد بليل عم ظلمته، نجم الهدى قد سرى والليل مسراه. فهل لعيشي بعيد الحب من أرب، فالعمر لفظ وفي المكتوم معناه. فهل لعيشي بعيد الحب من أرب، فالعمر لفظ وفي المكتوم معناه. شيخ جليل حكيم عالم ورع، وزاهد عابد لله أواه. شهم وفي شجاع قص منبره، وحاتم الجود قد أعلاه مولاه. لو كان جود الفتى يرجى منيته، لكان جود أبي المنصور مبقاه. أحيا طريقة جد كان وارثه، قولا وفعلا وفي تجديد منحاه. فإن تولى ففي الألباب حكمته، فالغيث تزهر في الأشجار جدواه. ليبكه الفقه والأشعار والحكماء، ومعشر ما ارتووا يوما بلقياه. هذه تواون مبكاها تردده، كل العوالم والأحباب قد تاهوا.
هذه تواون ذكر الله يملأها من بعد أن فقدت من قل شرواه. يا لاهيا وله في الموت عبرته، وغافلا وله في القبر منفاه. فهذه الدار لا تبقي على أحد، وكل ذي نفس في الترب مثواه. يا رب، يا رب، عطر بروح المسك مرقده، واجعل جوار رسول الله سكناه. يا رب، يا رب، عطر بروح المسك مرقده، واجعل جوار رسول الله سكناه. أسبغ، أسبغ على أهله درعا يحصنهم، ما دعا عبد وعين الله ترعاه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sang-sang yi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baal xaq. Ginnaaw bi ñu leen baalee, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di ñaan Yàlla képp ku ron jataay bi wala nga bëggoon ko te suñu Borom dogalu ko, Yàlla na la Yàlla defal tawfiix, defal la taysiir, defal la sadaat, defal la amaan. Mu mel ni kàddu nuyoo yi ak sant yi ak cant yi, ñoo ngi koy jël di ko teg ci loxo suñu kilifa yu baax yi, waaye bil axas suñu kilifa gii nga xamante ni ñoo ngi yëkkati kàddu ci ndigalam, mu di Serigne Ababacar Sy Abdou. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Bu ko defee, bu njëkkatee kàddu cant yeeg nuyoo yi, teg ko ci loxoom, mu séddale kilifa yi ci des yépp. Di jéggalu bu baax, di nuyu autorité religieuse ak autorité étatique yi, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo sabab lu ni mel, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla kattanal leen, Yàlla defal leen tawfiq, defal leen sadaad ak amaan. Mu mel ni dañuy jéggalu bu baax ci kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati. Mi ngi tolloog rek li sang bu baax ba Alxaaji Abdul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi lam waxoon moo ñu dal, mooy ku la war a yónni, sañ laa yónni, yónni la, lam la yónni nga def ko wala nga jéem ko doonte mënoo ko, loola lorte du ci dugg. Dafa génn àdduna, la nga xamante ni moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon dal ni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne: "Iza maata al aalimu saluma fi l islaami salmatun la yasudduha shay." Nee na nit da nga dem ba egg ci ay at foo xamante ni bu la Yàlla nattoo ba nga jaal, soo yóbboo nga muñ rek te xam ne foofu bañ dootu fa génn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne am na ay borom xam-xam yu ni mel, te Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum bokku ca. Mu ne ñooñu bu ñu génnee àdduna, dañuy bàyyi ci umma islam benn jaal boo xam ne dara mënatu koo fat. Moo tax ñu wax ci fi matla'i di wax ni: "Bakal fuaadu wa jallal yawma mabkaahu." Mu ne Sëriñ Cheikh dafa génn àdduna. Ba mu génnee àdduna, dafa muuru ci suñuy bët, waaye nee na suñuy bët lu jiitu muy jooy, am na lu ko njëkk a jooy. Ndax lépp lu nekk ci yaramu doomu aadama, da nga nekk missionnaire boo xamante ni yaa ngi dox ci mission xol. Ñu ne nag Serigne Cheikh ba mu génnee àdduna, lu jiitu bët di ko jooy, xol moo ko njëkk a jooy. Waaye xol ba ba muy jooy, li suñu mbokk yi waykat yi di wax ne fu ma jëm jar na renfort. Nee na ci tax mu bënn ay bëtam moom xol di ko jooy ci ay bëtu xolam di jooy, nee na kooku jar na ko. Moo tax mu ne: "Wa jallal yawma mabkaahu." Mu ne: "Naadal ximaamu wa bahrul ilmi labbaahu." Loolu nga xamante ni moom la ñuy tuddee almawtu, mu di dee. Te almawtu baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu. Dafay woote nga xamante ni bàyyiwu fi Seydina Muhammad, bàyyiwu fi Cheikh Ahmad Tidiane al Sharif, bàyyiwu fi Seydil Hadji Malick, bàyyiwu fi kilifa yi. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bu fekkoonte ne dee dana fi bàyyi nit, dana ko fi ba. Kon bu fekkente ne suñu Borom dafa janoog moom ne ko innaka mayyitun, loolu nga xamante ni moo ko fi jëlee, jëlee fi nit ñu baax ñi, te ba muy jël nit ñu baax ñi, am na ci ñoom daf leen a taal. Ndax dee ba Ajalil manqusa wal mawtu ya'ti baghtatan. Waaye am na ñooñ suñu borom defal na leen tawfiq bu doy ni bu leen dee di jël si daf leen di tax. Ba mu ñëwee di jël si Seydina Muhammad nag, ne ko suñu borom nee na boo bëggee ma bàyyi la nga ba dund ba fu ko soob, boo bëggee ma jël la léegi nga dem wujji ko. Mu ne ko comme yéex gaaw dafay am, def ko léegi rek ma dem ci ki nga xamante ni moo ñu bind. Dee moomu nag ba mu ñëwee dafa tàggu Serigne Cheikh. Ba mu ko tàggoo mu daal di koy wuyu, wuyu boo xamante ni wuyu sang la. Moo tax mu ne fal xusnu fi muqlatil aynayni ahrufuhu wa damu laaha ala alqaddayni majraahu. Ki nga xamante nii nag dafa mel ni ki ñun nga xamante ni xamul sang bu tedd ba fa mu jëm, ndax képp kuy liggéey yàkkamti nga weer dee bu fekkente ne sa compte débuté wul, ndax dee nekkul lenn lu dul weer dee nga dem la nga liggéeyoon ñu di la ko fay. Waaye nag am na ñooñ yàkkamti ñu weer wi dee, ndax Yàlla dogal na seen compte dafa débuté ba nga xamante ni bu ñu demee ñoom ñoo am lu ñuy topp, lu leen banque ba di topp, waaye amuñu lu ñu fay jëlee. Waaye kii nga xamante ni mooy sang bu tedd bi nag, moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñi Seydina Ali doon wax ne azuma alxaaliqu fi anfusihim fa saxura ma duunahum fi ayunihim fa hum wal jannatu kaman qad ra'aaha fa hum fiha munaamun wa hum wan naaru kaman qad ra'aaha fa hum fiha mu'azzabun lawla al ajalu allazi kataba allahu alayhim lam tastaqir arwaahum fi ajsadihim tarfata aynin shawqan ila sawaabi waaye wa xawfan min al iqaab. Seydina Ali nee na am na ñooñ Yàlla defal na leen tawfiq bu doy ni ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel seen bopp, bàyyi xel seeni moroomi nit, ba nga xamante ni bu ñu sañoon dootuñu des ci àdduna lu toll ni tarfata ayn. Mu mel ni sang bii nag daf caa bokk. Moo tax mu ne fa laysa yaxfa ala al afaaqi gaybatuhu assamsu fi xujubi al ahzani tanaahu. Mu ne am na ñooñ bu ñu demee kenn du ko tàggee kenn, ku nekk yaa koy yëgal sa bopp. Yàlla defoon na ci moom sagesse boo xamante nii képp ku mën ci doon, moo xam ngay mag, moo xam ngay ndaw, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, moo xam ngay aalim, moo xam ngay jaahil, mën naa wax ak yow ba li muy wax dugg ci sa xol. Yemul ci loolu, waaye dafa nekkoon koo xamante ni aalimun wayoon, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne al ilmu yahtifu bil amal fa in ajaabahu istaqarra wa illa irtaxal. Nee na képp koo gis mu jàng ba xam ba pare di moy Yàlla, nee na kooku xam na waaye ràññewu. Mu ne nag sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, Yàlla daf koo defaloon tawfeex bu doon ni la nga xam ne moom la jàng bu jëfee dafay feeñ ci ay jëfam. Mu nekkoon koo xamante ni zaahidu, dafa dëddu woon àdduna. Te sang bu tedd ba bañ ko laajee ne ko maa huwa zuhdu, daf ne az zuhdu laysa zuhdu an laa tamlikaka shay'un, innama zuhdu an laa yamlikaka shay. Ñu ne sëñ Cheikh ku dëddu woon la. Bu ñu waxee ku dëddu woon, nga xool ko mu sol yére bu rafet, daan dëkk fu rafet. Ñu laajoon sang bi ne ko lan mooy zuhd, mu ne zuhd nekkul ngay toroxal sa bopp, doo sol lu baax, doo dëkk fu baax, doo am lu baax, doo dawal oto bu baax. Waaye nee na dëddu mooy nga góorgóorlu ba li nga xamante ni mooy àdduna, même bu ko Yàlla tënkoon teg ko sa loxo, du la jiital. Mu mel ni sang bi loolu nag moom moo ko daloon. Mu nekkoon koo xamante ni sahmun wafiyun sujaaun qussu minbarihi wa xaatimu juudi qad alaahu mawlaahu. Sang boobu nga xamante ni moom lañ doon wax xaatimu taa yi, nga xam ne dafa yeggoon ci xeetu tabe ba lépp lu nekk ci loxo bi daf koy joxe. Sang yi nee nañ xaatimu taa yi mas naa génn ànd ak benn jaamam di tukki, am koo xamante ni dafa dégg ne sang bi borom teraanga la, ku ñëw ci moom teraanga. Mu daf ko fekk génn na kër gi, sori na koofura. Mu ñëw ne ko man de jaamu Yàlla laa boo xam ne dama ñëwoon ngir am lu ma taataan ci wàllu wërsëg. Ñu ne Xaatim xool xool xamul lu mu koy jox, mu daal di wàcc gileem gi mu waroon ne ko jox naa la. Sang bi jiital gileem gi di ko yóbbu, fekk gileem gi amoon na doom, doom ji di féqatu di ko topp. Waaye jaam bi nga xamante ni moo àndatoon ak Xaatim, loolu la olof di wax buur aayu daggaa aay, di jéem a rawale doomu gileem gi ngir mu bañ a bokk ca may ga. Ñu ne Xaatim dox dox wax kenn tontu ko, mu gees seen waa ji di dox te doomu gileem gi. Mu ne ko gileem gi ak ki koy téye yëpp ci may gi lañ bokk. Mu ne Xaatim moomu nag Sëriñ Seex yeggoon na ci wàllu tabe Ci fi nga xamante ni dimension ba foofu la tolloo. Moo tax mu ne fa in tawalla fa fil albaabi hikmatuhu fal ghaysu tazharu fil asjaari jadwaahu. Sang bu ni mel, bu fekkente ne dafa fàddu ci suñuy bët tamit, dafay des ci xol yi, ndax halaka xuzaanul amwaali wa hum ahyaau wal ulamaau baaquuna ma baqiya dahru ayaanuhum mafquda wa amsaaluhum fil qulubi mawjuda. Seydina Ali daf ni nit dana yor lu ne gàññ, fu mu romb ñu ne waajaanga, bu ñëwee ñu ne waajaangi, waaye nee na bu fi jógee balaa muy mat 2 fan, ñooñu ko doon dara ñooy taxaw ne ki ñu doon wax ne mooy waaji mi ngi nii, nañ leen ko waajal. Mu dox 2 fan, 3 fan, weer, kenn dootul tuddati ay mbiram. Waaye sang boo xamante ni nag dafa amoon xam-xam di ko jëfe te Yàlla tax, Seydina Ali nee na kooku bu génnee àdduna, donte jëmmam fàddu na, waaye ay jëfam, ay doxalinam, ay waxam, ay digleem, ay santaaneem, ay tereem day des ci xolu nit ñi. Ba loolu moo tax sang bu tedd bi des ci suñu xol yi ba ñu ciy taataan lii. Kon ñuy jéggalu bu baax, ñoo ko doon yëkkati rek ci ndigalu sëriñ bi. Mu mel ni la nga xamante ni moom la Imam Hassan wax moo ñu daloon: laqad ajaza bayaani wa kalla lisaani laalla sayyidi yaraani. Am na ñooñ buñ la taataanee di la déglu, la ngay wax loo bëgg-bëgg am yéene mu génn, dafay am lu dox sa digganteeg moom ba du génn. Kon ñuy jéggalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ربي وآدم بين الماء والطين، ربي وآدم بين الماء والطين.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
الإمام شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
الإمام شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
خليفة الخير والمختار من مختار سر السريرة سلطان السلاطين.
شيخ تيجان خليفة الخير والمختار من مختار سر السريرة سلطان السلاطين.
رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام.
طالب الشيخ لخشاك رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك ومجد على البشير النذير والسراج المنير سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أصحاب المعالي، إخواني، أخواتي في الله لله، نيابة عن شيخي وسيدي عبد العزيز الأمين، نيابة عنه أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane, di santati Yàlla bu baax a baax, di santati Yàlla bu baax ci xéewal yi ñuy dund te yëg ko ak yi ñuy dund te yëguñu ko yépp, ñu ngi ko ci sant. Rawatina nag bisu tey bii, ñun ñëpp ñu toog fi, sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñu dolli, di julli ci Sayyidina Muhammad, di ñaan julli gi Yàlla ko Yàlla yëkkati ca na mu ko bëggee ba mu tolloo xadru Seydina Muhammad ca fa mu ko teg moom boppam, Moom Yàlla ba mu teg yonent bi, Yàlla ko yëkkati ba julli gi tollu foofu, mu tegal ñu ko ci loxo rasulillah, mu bokk ko ak njabootam yëpp ak saxaaba yëpp, te ñun ñëpp ci lañu bokk. Ñun ñëpp, bu ci kenn génne boppam, ñun ñëpp nañ jàpp ne ci lañu bokk. Buñ ci bokk nit, nañ ko xeeñ ci jéem cee bokk, Yàlla boole ñu ci. Te di ñaan julli gi nag, Yàlla matal ko ci ñun ñëpp, matal ko ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal gi. Di yëkkati kàddu nuyoo di ci wutu sama sëriñ, sama lépp, di a Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, muy sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin. Naka jekk, naka jekk loolu la mës di nekk ba bit xalaafa gi toog tegoo ci loxoom, fekk na moo ko mës di doxal, moo ko mës di doxal ci dund sëriñ Babacar ba muy tegu ci loxoom, waaye lépp ci loxoom la nekk. Bu ñu demee ba ni Al Amin, Al Amin kenn ko njëkk a dégg ci àdduna, sallallahu alayhi wa sallam, te booba risaala gi ñëwagul. Ba bi risaala bi ñëwee muy soog bi ñuy continuer di ko tudde Al Amin. Sëriñ Abdul Aziz itam nekk na Al Amin, booba xilaafa gi ñëwagul, kon day continuer wax. Kon ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp, mbokk yi, nañ koy ñaanal, nañ koy ñaanal, nañ koy ñaanal, nañ koy ñaanal. Loolu la mës di dox, loolu mës di nekk mission ku nekk teg dafa tànk di ngi wuutu ay magam, di wuutu ay kilifaam, ba tey lépp Yàlla teg ko ci loxo. Kon ñun ñëpp ñu war a àndandoo waat ñaanal ko bu baax a baax. Suñu daje bi, ku ko sabab ginnaaw Yàlla kan? Moom moo ko sabab. Kon alfadlu lil mubtadi wa in ahsana muqtadi. Waaw, bëgg naa la, maa la raw, lu ci mënati kenn njëkk ni moo la raw. Waaw, kon sëñ Abdou mënatuñ ko def mais Yàlla la séenu ci lépp lu muy dox, muy dem di dem di dem di dem di dem, Yàlla ko yàgg sooxe nag, ndax ñoom dañu gëm wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, ndox lay amul. Kon ñu wuutu ko yëkkati kàddu nuyoo jëmale ko ci kilifa yi fi toog yëpp, bàyyiwuñ ci kenn mbokk yi, kilifa yi fi toog yëpp, di kilifa yi aada, kilifa yi diine, mais ñëpp kilifa yi diine lañu. Yéen a wax fii léegi, dem ngeen benn bureau ñuy waxtaan ak yéen ci tarixa bi, kon kooku am na lu ko yitteel ci diine ba mu koy toppatoo boppam. Kon kenn ku nekk da ngay jàpp ci mbir rek. Léeg-léeg Abdou Aziz, léeg-léeg damay laaj taalibe ak sëriñ ku yilif, bari naa lu ma ko laaj trop. Wala wax jàppale ni kii maçon la, kii architecte la, kii borom xaalis la, ku yilif? Ah, borom xaalis bi mënul mool, mënul plan, mënul def dara, mënul la yilif. Ah, ku yilif? Borom xaalis mënul tabax. Li architecte bi mën mënu ko, li maçon bi mën mënu ko. Maçon bi it li borom xaalis bi am amu ko, architecte bi it li borom xaalis bi am amu ko. Kon li fi war ànd. Sëriñ bu amul taalibe du taalibe, bu amul sëriñ du. Léegi na man danaa laaj Ahmed Sall sax ndax taalibe amati na. Ah, sëñ Ahmed, ma ne ko danaa la laaj ndax taalibe amati na wala amatul. Bu ko defee nag ñu ñaanal sëñ ab bu baax, nuyu ñu fi toog ñëpp nag, ba ci soxna su baax si fi déplacé wu ñëw bokk ko ak yéen. Noonu la, noonu la àdduna. Bu dul noonu rek du noonu. Loolu kilifa lu mu rëy rëy te du wàcc fekk ci njabootam rek du kilifa mukk. Kilifa lu mu kawe kawe te wàccu fekk ci njabootam rek du kilifa. Xool ko ba ci rasulillah, ba ci biir këram sax da daan dem di raxas ndab. Kan ci ñun moo mas a dem raxasal jabaram ndab ci ñun fi? Kan moo ko xamal daal? Te yonent bi ci boppam daan na def loolu. Kilifa day wàcc, kilifa day wàcc bu bëggee jëmu jiite dem, kilifa day wàcc. Moom la ma sët turandoo Cheikh Al Hadj Abdoulaye Sow xam benn bis fekk ma toog ak xale yi ca daara, mu génn ci jàkk ji rek seen benn sees ci biir xale yi, dal di waaxu ak waaxu bu tàng. Mu ne ko, mu ne ma marhaba. Ma ne yaa tey de defati naa musiba. Mu ne ma sëñ Babacar, sees bi ci biir xale yi. Ma ne ko dama ko teg ci téere. Mu ne yëg na ni xale yi boo leen nawloo doo def ci ñoom li nga war a def. Dem toog toog yàgg, mu wolu mu ñëw, mu ne ma koo xam ne ci maam ak sa maam.
Xam leen ni tey bay gis suñuy sët ci yéen, kooku dootul dara. Alxaaji Maalik Si Maodo mooy wax ni innamal mu'minuuna ixwatun. Mooy bu ma gisee Ahmed Sarr, bu ma ko ni eey Ahmed, dama ko naan yaa ana, eey man. Da loolu rek la war a nekk moom. Bu defee suñu daje fii tey, ñun ñëpp ñu ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi dem, ñaanal Hadj Malick Touré mi dem, ñaanal Moustapha Cissé mi dem. Ñooñu ñëpp ñëpp, Sénégal dañ leen a xam rek ci seen activité, mais xamuñu fu ñu toll ci dëkk. Te ñuy nit ñu mat a bàyyi xel. Kenn ku ci nekk def nga loo xam ne nii ëllëg si biir doo ko rëcc. Tabaarakallaahu, kon ñu ñaanal leen bu baax, ñaanal suñu way daway jullit yépp nag. Yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp ñu jiitu ci, yal na leen Yàlla yërëm. Et sëñ Abdou nag, yàlla ko Yàlla yëpp fanam, def ko ay at yu bari. Turandoom daan na wax ni ba faaw mënta am, waaye ba mu yàgg mën naa. Yàlla ko ko Yàlla defal mu yàgg di soox ak ñun ba ca kanam ak kanam, ñun ñëpp ñu ànd ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem mënta ñàkk, waaye Yàlla yéex. Mënta ñàkk, waaye Yàlla yéex. Bu ko defee nag, sëñ Abdou nekkoon koo xam ne ku bëgg nit ñi, ku bëgg Sénégal dem na, ku bëgg diine ji dem na, fii lool nag ci li nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, muy diine ji ak bàyyi. Mbokk yi, tariqa bi ku ko moom? Ah, ah, di ko àdduna bi amul lu fi nit moom, yi fi Yàlla yëpp daf ko dénkaane, amul lu fi nit moom. Xalifatan fil ard, kenn ku nekk ci ñun am nga loo représenté ci kaw suuf, nga yëg ak nga ñàkk yëg, nga jëfe wala nga ñàkk jëfe, te lenn lu ci nekk Yàlla da koy laaj. Wallaahi, amul kenn ci ñun ku Yàlla du laaj. Nga yilifee wala nga yilifee, ñëpp ci bokk. Kenn ku nekk ci ñun na bàyyi loolu xel. Bu ko defee nag, Yàlla may ko wér bu baax, mu taxaw nag yàgg ci lii lool, dajale nit ñi, di leen waxtaanal ci diine, di leen orienté, di leen teg ci yoon. Bu fekkoon ni bokk na ko yitteel rek, kon du am problème. Man damay wax ni ñett a ngi nii, ñett a ngi nii, ñaar la woon, waaye dinañ ko def ñett. Kii àdduna rek ko yitteel, kii Yàlla rek ko yitteel, ñi ci des Yàlla ak àdduna leen yitteel. Ku ci ëpp sens? Ah, kii àdduna rek ko yitteel, mu ngi ci bàyyi na lépp teg fële, mais ñaar ñi ci des nag ñu ngi ci digg bi. Mooy diggante naafeq ak yéeféer ak jullit, ñett rek lañu. Ñun nag ñu war a dellu si ci boo gisee ci boo demee ci européen yi, lépp luy mbiru matière ak lu ko nur moo leen gën a yitteel seen bopp. Nu ñuy def ba am ko rek, waaw, baax na. Te loolu ñun ngeen baal ma àq, ñu ngi ci xaw di dugg. Léegi dañuy wax ni kenn du ko, dañu koy ah, ñu ne kenn du ko, dañuy koy, moo tax ñu lëj, ñëpp lëj. Moo tax may ñuy ñaan, nañu ñaan bu baax a baax a baax. Lii Sénégal sumb, Yàlla ci Yàlla sotti ndoxum jàmm. Lii Sénégal sumb, Yàlla ci Yàlla sotti ndoxum jàmm. Mbokk, jàmm ki ko am rek ko mën a joxe, waaye nit ki bu amul boppam ak jàmm, kan lay amal jàmm? Bu amul famille ak jàmm, kan lay amal jàmm? Bu amul ay dëkkandoo ak jàmm, kan lay amal jàmm? Te malgré Yàlla nee na ku ma ñaan wuyu la. Yàlla nee na ku ma ñaan wuyu, wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani. Bu ma nit ñaanee rek mu wuyu ko, te ñun ñu ngi ñaan te Yàlla wuyuñu. Jàmm ji ñuy wax, Abdoul Aziz, amul kuy julli te wax assalaamu alayna, te ci biir julli lañ koy ñaane Yàlla. Assalaamu jàmm alayna, Yàlla nekk ci jàmm bu nekkoon ci ñun, ndax kenn dana yëkkati kàddu bu ñaaw ci micro àdduna bi yëpp dina dégg, nga di ko teg ci kaw bi kaw yëpp. Te Sénégal fi mu toll, wax ji bon na, wax ji ñaaw na, dara rafetul. Ngay taaye ba agsi ci assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa assalaamu alay wa ala ibadillahi. Ñan la? Ah, est-ce que jullit amati na? Est-ce que jullit amati na, Abdoul Aziz? Lu may laaj rek daf ma lënt de, ma lënt trop. Ma ne ko laaj te laaj ma laaj ndax xastewu ma nag, waaye damay laaj ndax jullit amati na. Ah, yaakaar nga tur we fi nekk wala jikko ji fi nekk? Ah, ismun bi daal. Abdoul Aziz, est-ce que weeru koor gi jeex na? Koor gi jeex na, Abdoul Aziz, koor gi jeex na. Dañ la doon tàggat ci weer pour jikko ya nga cay des nga wéer ko ci sa dund ba koor gi gàtt. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum. Ñu bëgg ni weer bi jeex na, weer bi dafay soog di commencé. Abdoul Aziz, ku jàng ku nekk ba lañ koy jox liggéey, il faut mu defi la muy jële ci stage ba daf ko war a mooy koor. Wari amul, waaye kuy saaga bokkatu, kuy xaste bokkatu, kuy ñaaw jikko bokkatu, ndax koor dafay defar, julli day defar. Xool rek tattaquun nga dem ba ci biir fi mu toll nii, lan moo nekk ci seen xel pour dem ba Màkka? Looy yóbbu, lan ngay def si yóbbal? Ak taqwa bay na xayra zaadi ak taqwa. Yóbbal bi nga yóbbaale Màkka mooy ragal Yàlla, te loolu koor gi jox na la ko ba pare. Bu fekkee ni woor, bu fekkee ni woor nañu, koor gi def na jikko yooyu ci fen dootoo ko dégg, jëw dootoo ko dégg, xaste dootoo ko dégg, doyadal nit dootoo ko, yooyu yëpp koor daf koy dindi ci yow. Bu doon xiif rek la, kon Yàlla ne continuer leen, waaye du xiif. Xiif taxul Yàlla jóg, jeexit bi moo tax Yàlla jóg. Alxajju ashhurun maalumaat, faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala wa ma tafaalu min xayrin wa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa. Mu jeex. Wala dimaa'uhum walaakin yanaaluhu. Wala taqwallaahi dafa dugg ci domaine yëpp. Fa tabaarakallah jamee, fa tabaarakallah, taqwallaahi Abdou Aziz, ba ci maandu, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Boo maanduwul doo mën a ragal Yàlla. Abdou Aziz, ku ragal Yàlla rek Yàlla xam nga. Est-ce que sàngara xaraam na? Boo ko jàngee. Ñett ngi ni jaaxal na ma: ndax njaaloo araam na? Ndax sàngara xaraam na? Ah, foo ko jàngee? Innamal wal rijsun faj ijtinaab ak tahrim du benn. Ijtinaab ak tahrim du benn. Zina la taqrabu. Ban wasaa'il, ban moyen moo la yóbbu? Fa ibtisaamatu, fa kalaamu, fa maw'idun, fa takmir. Abdoul Aziz, fa ibtisaama, Gis ndaw si rek mu neex nga dem ko ay sama jigéen na nga def waay. Commencé di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, kaf ree, kaf ree ba mu joxante ak yow rendez-vous ci fan ak yëpp. Jullit warta gis sàngara ba di ko naan, warta teg bët sàngara. Qul lil mu'minina yaghuddu. Yooyu yëpp Abdoul Aziz Yàlla dafa teg ci suñu kanam, ndax loo gisul doo ko xalaat. Waaye ñu dem na léegi Tiwaawan, dama leen di tooñ bu baax a baax. Man leen Yàlla de dafa tere woon tooñ. Léegi gisuma nag fu mu teree Jakarta nga xam ne danga ko ciy teg mu ngeen ànd xam fu ngeen naaw jëm.
Nu koy Jakarta ñëwaat na. Jakarta ñëwaat na.
Moo tax yii yëpp, yii yëpp xale yi taxaw leen ci. Ñun amatuñu yaakaar lu dul ci yéen. Suñu yaakaar yëpp, yëpp nañ ci yéen. Ak suñu doom yu baax yi fa tabaarakallah. Suñu yaakaar yëpp, yëpp ak suñu mébét yëpp, yëpp mu ci shabab. Ndax ndaw mooy defar àdduna, mooy defar diine. Ndaw yi seqoon Seydina Muhammad. Xool suñu Borom subhanahu wa taala, anna yakunu lahu mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Qaala inna Allaha astafahu alaykum wa zaadahu bastatan fil wal xam-xam ngi fi, kattan ngi fi, bu ne bëri dëgg def. Waaye bàyyi ba say asot ni asu Sëriñ Mbay nga ne da ngay ñëw rek pour mën a continuer sa liggéey foo jëm. Moo tax ñun suñu yaakaar yëpp a ngi ci yéen. Suñu yaakaar yëpp, yëpp a ngi ci ndaw yi pour l'islam mën a dem kanam. Or que l'islam fu mu toll nii, bu ñu waxati dëgg rek, fu l'islam toll. Abdou Aziz, fooy takkee sëy? Foo koy tase? Foo jullee néew? Loo ko fay defal? Jàngal ko fa Alquran. Gëm nga ni Alquran mën na koo sawee ci ñaan, waaye gëmoo ni Alquran mën na koo sawee ci jëfe. Gëm nga ni loo ñaan ci Alquran Yàlla def ko, waaye gëmoo loo ni boo jëfee Alquran Yàlla nangu la. Te mbokk yi, bu ñu tegoo ci Alquran du ñu dem. Kon ñun ñëpp ñu war a orienté suñu bopp. Sëñ Abdou nag bëgg ñu dundalaat suñu pas-pas. Ndax gars yi gis nañu ni fii ak pas-pas la fi ñu mën ci Sénégal dara. Jamonoy Sëriñ Babacar Abdoul Aziz yàgg na. Dafa am benn mébét bu ñu doon bëgg a def Tiwaawan. Ay xale yu ndaw romb leen, ña doon tabax ci booy génn Tiwaawan mel ni ku jëm ay maaj. Ña doon defar seen plan bay natoo di def lépp. Xale yi ci seen bopp ni lii de bu ko sëñ Babacar Sy yëgee du am. Ñu ne comme xale yooyu ñu nañu daal seen bagage rek. Booba éducation am, booba yar am na. Waaye léegi yor moo am te yor, yor lan moo mérito yor? Xam. Waaye léegi yaratuñu dañuy, moo tax ku muy njëkk doo. Sëñ Abdou, dañu defaraat suñu pas-pas ci suñu diggante ak suñu borom. Ñu bañ a boole Yàlla ak Alaaji Malick. Alaaji Malick du nekk ci Yàlla mukk, Yàlla du nekk ci Alaaji Malick mukk. Alaaji Malick ak cëram, Yàlla ak cëram. Alaaji Malick jaam lay doon naka jekk. Rasulillahi jaam lay doon, ñëpp jaam lay doon. Waaye bu soobee Yàlla ak Alaaji Malick, dafay wax yaa ngi ci musiba. Sunu doom a ngi nii toog, xam nañ ni al mahabbatu maa Allahi shirkun, waaye wal mahabbatu fillahi iman. Nga defee ñun ñëpp daje nañu waat tey pour waxtaan. Incha Allahu suba du ñàkk sëñ bee ñëw wala keneen ñëw, kenn bi ngeen bind ñu waxtaane ko ba kenn ku ci nekk position bi nga war a taxaw ci ginnaaw sa laa ilaha illallah. Ñaata ngeen def ci laa ilaha illallah tey? Ñaata? Mat na 1000. Ah, 1000 laa ilaha mën na ne. Waaye te junni yooni, junni yooni laa ilaha illallah. Waaye 1000 laa ilaha illallah kenn mënu ko def. Te benn bu ci nekk bokkul ak moroomam la muy jëriñ. Benn bu ci nekk bokkul ak moroomam la muy jëriñ. Te loolu waxtu wu ñu ko dundee rek, waxtu wu ñu ko dundee rek mu baax. Waaye bu ñu ko dundul nag dara ci làmmiñ rek baax. Moo tax iman dafay ànd ak ñetti ponk. Day ànd ak Wal amal bu xawlu amul, wax amal amul, du jëriñ dara bokk. Kon il faut que xale yi ngeen defaraat, ñu defaraat jikko yi bu baax, defaraat comportement yi, te joxaat Yàlla cër. Ku dul Yàlla mënu leen dimbali, ku dul Yàlla mënu leen dimbali. Nañu dellu si waat di doomi ay jullit, di ay jullit. Waaye bu fekkee ne nañ Sénégal ay millions ay jullit lañu, ni Sénégal mel léegi te jullit yee ëpp. Benn waaye dafay bind, dama gis ni mu ne l'islam mu ñuy topp ñaar, ñu jullit tooñ nañ ko ñaari yoon: ñàkk appliqué li muy jàng ak ñàkk digle li muy tere, ñàkk tere li muy tere. Keroog maa ngi dégg ay nit fa tabarakallah, gis naa ci ñaar ñoo xam ne ay jàmbar ci benn télé. Benn waaye mu def, xam naa dessin wala mu jël ay jigéen taxawal leen, def leen, ñu di ko wax ba kenn ko ni ko dafa xaraam, mu andi coow. Man naa koy dégg. Mais Sénégal, nañ leen dellu si, nañ leen dellu si. Alaaji Maalik bu mu doon jaamu Yàlla la, waaye yaakaar ngeen ni dangeen ko yaakaar, waaye kenn mënu ko dóor wala am na ku mën a dóor ci kaa bi. Waaye yaakaar nga am na comme que moom dañ ko laaj, mu ne pour Saliou, kan lañ ko doon laaj? Ah, mu ne pour Saliou, waxal ne ku baax la rek. Nga gis ni kon yonent Yàlla loolu yonent la, te Yàlla jël na doomam ci ginnaaw dugal safara. Ñun ñu bëgg sukkandiku ci Alaaji Maalik pour jëm pour àjjana ëllëg. Est-ce que ñu ngi ci yoon bi Alaaji Maalik teg ko? Lii baax na trop, wasifa bi baax na, dajale di dem baax na. Te Ahmad, man damay jaaxal Sénégal lu fi Yàlla amati. Ah, damay nag ndax woon ah ñu ngi tabax ay, waaye dañ koy askanale jàkkay, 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 jàkkay tukulóor, jàkkay. Est-ce que ñooñu mën nañoo faj suñu soxla? Mënuñ ci dara. Abdul Aziz, bu ko defee nag ñun ñëpp ñu àndaat defaraat suñu pas-pas te tënku ci charia. Mbokk yi, charia bu ci tënku doo jullit, bu ci tënku doo jullit. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul. Ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyara. Nga dem ba ci biir, fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fima shajara summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma wa yusallimu. Wax kan la. Bu ko defee ñun ñëpp àndaat dellu si. Ñi ne ñi nga xam ne nee nañu ñoo yor diine ji, nañ taxawaat. Abdul Aziz, dafa am lu doy waar seetaan bi ñuy seetaan ba réew mi toll fii ñu toll. Yonent Yàlla Yusha, yonent la, Yàlla daf ko woo rek ni ko Yusha, danaa alal 40 nit, 40,000 nit ci sañu baax ñu weer, alal ci 60,000 nit ci ñu bon ñi la toll. Ah, yonent Yàlla Yusha, loolu la ko Yàlla wax. Mu ne ko waaw, man de xam naa ñu bon ñi, waaye ñu baax ñi, mu ne dañoo tëj woon pour sore seen bopp, tere ci kenn. Yàlla boole leen jóg ñu alal. Sénégal ban kilifa fi téye léegi di wax ci loo xam ne ni gis nañ ko ci dëkk bi te doxal, surtout rey bi, surtout rey bi. Billaahi mbokk yi, ku fi gis picc bu la loru nga rey ko te jëriñoo ko, bu ëllëgee Yàlla lay ko. Picc, ku fi rey picc moo xam ne bii defu la dara, waxuma nag rab yu aay yu soxor yi, yooyu moom lislaam may na la fa, mais ku fi rey benn bakkanu picc boo jëriñoo, bu ëllëgee Yàlla lay ko yow. Waxatuma la nit. Te léegi ñu ngi rey rek, ñu ngi rey rek. Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama jamian wa man ahyaaha. Bu ko defee nag ñu tënkuwaat ci sharia, suñu tariqa itam, tariqa bi mbokk yi, buñ ko jël rek di ko sikkar nii.
Yenn téere yi am na ay ponk yoo xam ne yi, ay conditions yoo xam ne yi, bala ngay tàmbali wérd bi war nga ko def. Ñu fexe ko xam. Boo nekkee ci biir wérd bi, am na ay tomb yoo xam ne yi war nga koo takkoo ba ba ngay pare. Boo pare, bala ngay jóg fi nga toog, am na juróomi point yoo xam ne da nga ko war a seet ndax yow fi nga soxla woon dem fa wala déet. Waaye di sikkar bi di yóbbu rek, laa ilaha illa Allah, laa ilaha, xam nga li dañuy wax laa ilaha illa Allah, Yàlla ne ko kenn bët. Bu ko defee nag, mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax tey ñu jëkkalante nag di def lu baax. Wa li kulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul xayraat. Rawante leen ci def lu baax, waaye bu leen rawante ci xaste ak di déglu ak di puus nit muy def lu bon. Insha Allah subhanahu wa taala, Yàlla dafa bind nit, libéré ko, ni ko lii yoonu baax la, bi yoonu bon la. Man damay wax ni Abdoulaye toujours, ngeen baal ma àq, wax naa ko fu ne, damay wax ni épreuve yii ñu mujj jox xale yi, ñu génne ko ñu def ci examen, bu ñu leen ko joxoon début d'année, xoolal coow bi am. Dafa am ñu gis épreuve mu indi coow. Waaye bu fekkoon dañ leen koy jox début d'année, ni leen lii moom lañ leen di laaj fin d'année, lii mooy question, koo fin d'année nu muy mel? Ah, bu ñëpp jàll tuuti jàll, mais Yàlla dafa joxe épreuve yi aljana yi, lépp lu yóbbu nit aljana Yàlla teg na ko ci sa kanam bu nekk. Inna hadaynaahu imma wa imma, laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal faman yakfur bi taaguuti wa yu'min billahi faqad bil urwatil wusqa la nfisaama wallahu samiun allahu waliyyu alladina amanu yuxrijuhum mina ila walladina kafaru awliyaa'uhum taaguut yuxrijunahum mina law safar. Abdou Aziz, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Te Abdou Aziz, boo juum, ku juum Yàlla jéggal, ku juum boo tuubee Yàlla jéggal. Waaye prof bi boo defee loo xam ne ni comme ça nga war a def plus 22, nga def moins 22, nu mu lay may? Ah, zéro ci, bu fekkee ni zéro ci physique chimie la, foo koy remplacer? Physique chimie wala mathématique, ban dina am bi condition la am? Deux la wala trois la wala quatre la? Ah, quatre la. Boo ci amee lu zéro, foo jëm? Xale yi, Yàlla bu ngeen ko am nag, xale yi def examen ba pare, bu leen ci tiit, Yàlla bu ngeen ko am. Mais doo def Abdoulaye Si dafa lay may zéro, mais Yàlla boo juumee jéggalu, mu jéggal. Fii nit toll ci xam-xam ne kon ñun lañu la des. Waaye Alaaji Maalik rek, sama maam rek, kon naa toog ma def dara. Damay faral di laaj xale yi, dama jël satala dem ci wanag, tuur ndox, toog fa, dama sariya wax ne naa fa toog, jóg toog fa sama ndox ba set jàpp, ndax mën naa julli?
Bu dee la nga lekk lew na, bu dee la nga lekk day.
Ah, bu ma duggee ci wanag, tuur ndox, toog ferlu, def la ma war a def yëpp, génn jàpp, ndax loolu mën na cee julli? Ah, war na nekk, mën na nekk. Dama lekk bu baax bu lewul la wala dagan la. La ma lekk bu dagan la, lu bu baax. Te wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxidihi illaa an tughmidu fiihi wa'lamu anna Allaha ganiyyun, ash-shaytaanu ya'idukum wa ya'murukum bil wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Yaa ayyuhan naasu kulu mimmaa fil ardi halaalan tayyiban. Yaa ayyuhal laziina aamanu kulu min tayyibaati laa ta'kulu amwaalakum baynakum bil wa tudlu bihaa ilal li ta'kulu fariqan min, te loolu yëpp mu ngi am. Seen maam ju baax bi, sëñ Babacar Sy, lu mu wax? Tarku tasabbubi kon min suu'i, sabab lu leen yëngu ya.
ولمن كان ذا حرفة ولمن كان ذا حرفة فليحيها أبدا
Di wuyoo sëñ Babacar nee na inna rajaa la fi waadin kada tamaun dee tegtaloo dara sooba yaakaar daju yow nga ni doo liggéey da nga koy mu ne man kaana za xirfatin fal yuxyiha moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak mu ne daru shikaayata yaa qawmi bila. Danga seen responsabilité. Abdoul Aziz Sow 18 décembre 1911 ñu toll ci 25 ans ci la jëkk fayu sol moom sëñ Babacar ñaqam la daan dunde ba ni mu génn àdduna, musta lekk addiyee taalibe, ndax jàpp nañ ni ñoom addiyee ji moom la sa góor ga daan wax naan poste du lekk musiba. Kon ñoom poste lañu, li fay ñëw yëpp ci jaam Yàlla yi la jëm, ñu leen ko jox, waaye la ñu lekk na xam fu mu jóge. Benn bi sëñ Babacar dégg naa dañ ko wax ni jamono de lëj mu ne Babacar de lu jamono lëj lëj li muy def ci gémmiñam na xam fu mu jóge, waaye du ko indi dara rek ñu lekk. Mu dund nañu ba dem seen ñaq la ñuy dunde ba ni ñuy tàqale ko seen sago. Mosu ñoo dundee alalu jàmm, mosu ñoo dundee addiya yi. Ah, baax na ci trop. Daf ci wax, dafa wax ci liggéey ba waaw, daf ci wax, daf ci wax. Moo tax ci waaw li xew léegi rek la xew. Boo daan ñëw boori 8 heures, sëñ Babacar danaan na ñëpp dem marché ba liggéey. Mag ñi ci lañu tàmbali ñu góor Babacar Diop ma bokk. Waaw, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bala nga daan nodd si seen yaa ngay jóge marché ñëw. Ah waaw, kon maa ngi ñëw ñu bàyyi Chérif, xam naa ma tëj benn yoon rek ñu bàyyi, waaye nag Chérif lañu gan la, moo waxul dara waaye gan la. Xaw ma dégg ngeen ma wala déet. Moo waxul gan la, moo waxul dara, waaye nañu am ku jóg rek dem ci biir mbooloo mi. Moom laaju ko de, man maa ko laajal, laaju ko de, bu ko kenn wax, man mi maa ko laajal. Na am ku jóg rek dem ci biir mbooloo mi, waaye nag mbokk yi ku ci jóg di laaj ida tajallee ida teye ida continuer dem sa yoon amul. Na am ku jóg rek dem ci jigéen ñi, am ku jóg dem ci góor ñi. Góor ñi nag moom la Yàlla xam doy na. Bu ko defee nag sëñ Abdou nee na ñu xam suñu tarixa bu baax a baax, xamit lu tax Yàlla binduñu. Abdou Aziz benn waay bind nee na humanité mu ngi ci lalu sukuraat. Li ngeen tudde humanité, nee na mu ngi ci sukuraat bu metti fu mu toll nii, dara desewu ko lu dul tàggoo dem. Lu ngeen ko dégg? Nee na al insaniyatu fi ihtidaar, nee na nite mu ngi ci xar-xar ne en tant que ay nit. Nan ngeen gisee loolu mbokk yi? Kon daal naa continuer sama waxtaan. Waaw, moom ku ci maanduwul it bu ëllëgee di ko delloo, lu ci waay yóbbu bu ëllëgee di ko delloo. Wa man ya'mal misqaala zarratin, wa man ya'mal misqaala zarratin, zarra mooy lan? Atome. Ci lan nga ko mën a gisee? Microscope bu amul doo ko. Yàlla nee na ku ko jëlal di ko delloo loolu la. Moo tax bu ne leen idaa tajalla rek. Ah, kon mbokk yi, Yàlla dafa tànnaloo nit, benn mu gëm wala mu ñàkk gëm, benn mu dimbale dëgg wala mu ñàkk koo dimbale, wala mu def lu baax wala mu def safaan. Lu ci nekk rek nit am na ci soo moom nag mooy seet, waaye lu muy yàgg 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 suñu borom dana ko jël. Nit lu muy yàgg yàgg ak lu mu mën a def ak lu mu mën a dee, Yàlla dana ko jël te Yàlla dana ko laaj. Kon tànn bi fii la, kenn toog ba ëllëg di tànn fii ngay tànn ci àdduna, tegu ci yoon bi Yàlla bëgg bala nga tegu ci yoon bi nga bëgg. Waaye képp ku tegu ci yoon ba nga bëgg nga defa ni ak bu la Yàlla dimbalewul wàññeeku nga wàññeeku, musiba dana la ak foo mën a juddoo. Yoon ci Yàlla Nuux ba mu ne doom ji yaa bunayya irkab ma'anaa, yéegal ci bato, mu ne ko sa'aawi ilaa jabalin ya'simuni minal maa, danaa yéeg ci doj woo xam ne nii danaa sowe ci Ndox mi mu ne ko laa aasima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Bu Yàlla diglee léppay bàyyeeku, doom bàyyi mu bañ. Waaye yërmande jàpp ko ba ndox ma ñëwee, doom ja faatu. Mu ñëw ci Yàlla ne ko inna ibni min ahli, sama doom ci sama ñoñ lañu bokk. Mu ne ko innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghayru. Mbokk yi, nañ leen góorgóorlu, nañ leen góorgóorlu topp Yàlla, jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Lu jiitu, lu jiitu, lu jiitu la seen maam Mansour radiyallahu taala wax ni nit ki xëy dara rek la boppam, li mu am ci Yàlla du ko xam, li mu am ci àdduna du ko xam. Xëy rek daal dina am na maa ko déedéet. Boo xëyee laaj foo jëm, boo ko jógee laaj loo ci am, la nga ca moom nga téye ko, la nga ca moom nga delloo ko seeni borom. Aynama takunu ya'ti bikumullahu, fu ngeen mën a nekk Yàlla dana leen andi. Man damay wax ni ban néeg ngeen mës a fekk mu tëje, malakul mawti ñëw dugg fa jël li muy jël, ngeen gis fii toj na wala buntu bi ubbeeku na. Bu faatoon ngeen rek da ngeen di dajji, walaw kuntum fii burujin mushayyada. Kon def lu baax jot na, mbokk yi. Yàlla ñu Yàlla war a jàppale. Alquran nag dafa di lu Yàlla tëral pour nit ki jëfandikoo. Mbokk yi, beneen laaj na nii, beneen laaj na nii. Li nga xam ne nit ki daf ko war di def, nit ku nekk war na ko def. Lu tax Yàlla bindu, lu tax Yàlla indi ma fii ci àdduna, lan laa fi def si, bu ma fi jógee fu ma jëm, lan laa fay fekk? Nit ku nekk war na koy xëy ko laaj sa bopp. Waaye léegi xalaat yi lépp yëpp yëpp dafa nekk ci suñu bopp. Xalaat yëpp yëpp dañ ko centralisé ci suñu bopp. Kenn yëgatu kenn, kenn ku nekk sa bopp. Da seen maam Abdou dama koy nekk li gars yi Abdou Aziz dama ko ñaan la ba pare dem di dem, mu ne ma ndax ñaan bi dana nangu? Waaw, mu ne ma ndax ñaan bi dana nangu? Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma dañ cee boolewul ci war a faj sa aajo. Boo demee aajoom fajuwul, nan lay faje sa aajo? Yàlla may ma rek seen Umar da daan xëy ni Yàlla, Yàlla na nga faj aajooy jaam yi, fajaale ci sama aajo. Waaye Sénégal boo gis tey ñaan boppam lay ñaan. Moo tax loolu dafa xat, dafa xat, da nga xat trop yow, da nga xat yow ci sa bopp. Il faut que nga am vertu ci biir kër, am ko ci say njaboot, am ko ak nit ñi, àdduna bi di dox, lépp di dox. Am ko ci sa famille, am ko ci sa réew, am ko ci mbooloo mi ngeen bokk. Tey jamono bu nekk ñuy war di xool àdduna lu ciy dox ak lu ci dox, la ko teree dox ci jun la wala ci nattu la, yooyu yëpp dañ ko war di laaj. Waaye léegi koo gis Abdou Aziz, lu mu añee rek lay xalaat, lu mu naan lay xalaat, nan lay def am dara, nan lay def ba liggéey, relation yi, xarit yi. Waaye booleetuñu Yàlla ci suñu xalaat. Te Yàlla buñ ko boolewul ci suñu xalaat, dara du dox. Jàpp nañu daal xalaat Yàlla tardeel sa bopp la. Moo tax ñu bari, ñu bari ci nit ñi booleetuñu Yàlla ci dara. Dañ wax daal kuy xalaat Yàlla doo mën a def dara. Waaye ku xalaatul Yàlla rek, ku dul xalaat Yàlla moo dul mën a def dara. Waaye kuy xalaat Yàlla ku nekk di nga def dara. Moo tax suñu problème yi ñuy dund muy xawee gi am Sénégal, mbon mbon gi nga xam ni tas na, foo dem fekk ko fa léegi, amul benn kër boo dugg te doo ko fekk. Jikko yi ñaaw na, xalaat yi yëpp day baax, xalaat bépp lu mu fekkoon ñu tabax, xalaat yi dañ koy toj ndax bon. Lépp lépp dara waral ko nag lu ko xëccoo àdduna, xëccoo àdduna rek la. Abdou Aziz, ñee xëccoo jàkk ji sax ñun ak àdduna leen ko tax di xëccoo.
Merci petit.
Ñee xëccoo jàkk ji, àdduna leen ko tax di xëccoo. Waaye ku xam li ci jiite doo ko def. Ku xam li ci jiite ak la la cay topp ginnaaw ba nga xamee ne ay ërëq ërëq am na te ñu ko topp ñu xamuñu lépp yow. Moo tax seytaan dafa bëgg, seytaan dafa bëgg lool lool ci jamono. Ñu ne ko lu la tax a bëgg? Mu ne jàkk yaa ngi fees dell, waaye bu ñu kàmbaree xeet yëpp génn ci soxla yi.
Et cetera. Dafa bëgg jàkk yaa ngi fees dell, loolu ko bëgg, waaye bu ñu xasee ba ne allahu akbar mu génne xel yëpp ci soxla yi, kenn benn xel dootu des julli. Moo tax julli Abdou Aziz ba tey doxagul, doxagul. Julli dinaa defar aqimi salaata tarafay wa zulafan inna alxasanaati yuzhibna. Léegi lu bari ah benn laa ko wax, xastewu ma nag, dañuy waxtaan rek. Man mii ci sama bopp xaw ma ndax li may def baax na wala déet, waaye bu suñu julli awoon yoon kon ñun ñëpp ñu ànd nekk. Ak julli ni mu yaatoo, ku fi mës a naafila moom rek, ku fi mës a julli ñaari rakka abas mës ko julli. Man de maa ngi 300 000, ku ma julli ñaari rakka yow rek ma defal 300 000 yi mën naa ko génne léegi teg ci kaw. Ah, julli nga?
Non, comprendre.
Ah waaw, loo jàng? Loo jàng? Loo jàng? Loo jàng? Taxawal. Loo jàng? Fatiha. Ah, iyyaaka da yow rek. Iyyaaka déet, waxal a'budu wa iyyaaka a'budu am waxal a'budu wa iyyaaka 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 ba julli gi jeex. Assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa assalaamu bi lisaani lan ngay wax jamaa li ma taquluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Yàlla ñu Yàlla jàppale. Sëñ Xaaj Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu ca seen jamono ñoom nee na jamono bi ñu toll daal ëppalante alal fi nekk, waaye ëppalante baax nekk. Te may leen rek, maa ngi tëj, maa ngi tëj, ñu may ñu rek. Li may wax, est-ce que dëgg la? Wóor na leen dëgg la? Ah, dëgg biir man ma koy wax, est-ce que dëgg la? Déedéet, dañuy waxtaan. Dama ñëw ci mbooloo, ñëw fekk fi Ahmed Sarr, waxtaan ak moom ba pare daal di liggéey. Te bi ngeen may gis may ñëw, da ngeen ni sëriñ baa nga ne di ñëw. Abdoulaye ba diggée bi diggée bu dox xel dem def ma ko. Bu déwénee may ñëw ngeen seen maaka ba sëriñ si dañu bari. Bu ko defee nag sëñ Mansour nee na wax dëgg jafe na fi toll ci seen jamono. Xaaj Mahamadou Mansour nee na te koo ci gis sàmmatul kóllëre ñëpp, koo dénki mu lekk, koo déy mu set. Loolu mooy aada bi ak fekk nit ku wax ba pare nga jël wax ca taabal ko wax wax ca wax wax ba wax ca. Nee na jamono la boo xam ne ni ku baax ku fi nekk bu dal ci sa kaw ñëpp yëpp. Wala Sénégal fi mu toll, kilifa bu fi def njuumte bu tuuti tuuti ñëpp ngam.
Wallahi.
Amatuñu kersa ci benn kilifa, te du ñu yem ci déeyoo ko, dañ koy génne ci journal yi ak di ko toog. Moo tax sutura amatul ci Sénégal, te sutura bu fi jógee rek musiba. Te Yàlla bu doon xam sutura kan ci ñun, kan ci ñun mooy nekk ci toogaay. Te inna Allaha hayyun, Yàlla nee na ku bari kersa la Abdul Aziz, waaye li may bari bari kersa sama sutura ëpp hayyun sittiirun. Bu Yàlla weeroon nit ñi tey kan ci ñun mooy set. Waaye ñun lu ñu xamal nit téye nañ ko, lu ñu xamal nit yónnee ñu bind, lu ñu xamal nit wax ko ci sa xalaat. Sénégal ba Sénégal daj, kan moo ci mucc léegi? Dem na ba benn kilifa jënd ci oto boppam, ñu topp ci oto ba di wax. Ban xorma la ci amat? Kon mbokk yi, il faut que ñu dellu si. Ngeen baal ma xaq bu baax. Mu ne bu fekkee.
Borom alal la nag, bu ñëwee ñëpp xajal, ñëpp génn ba wax ni ñu sot te ku fi moytuwul di recevoir léegi borom saak yooyu dana nga def jàmm boo xam ne kenn mais boo ngeen def ci attention léegi bu baax. Nee na da ngay génn ci biti rek tiit ndax gis loo xam ne seen xaj. Nee na boo ne cëpp ci mbedd mi xool ko rek da ngay tiit ndax gis loo xam ne waaye kooku bu du doon jamono bi. Benn nit amatul kersa te laaj Ahmed Sarr waxtu wu ngëm demee yóbbaale kersa, waxtu wu kersa demee yóbbaale ngëm. Fu ngeen gisati kersa? Bu fekkee ni borom gis-gis nga, borom xalaat nga, da ngay gis ni musiba yi nga xam ne mu ngi tegu ci kaw nit ñi bari nañu lool. Yàlla ñu Yàlla boole jàppale nag, waaye ñëpp a ngi gëm, ñëpp a ngi gëm, kenn wax, waaye gëm taxul a mucc. Nga defee nag ñun ñëpp mbokk yi ñu àndaat dellu si waat suñu bopp. Ñu dellu si waat rek gëmaat suñu bopp bu baax a baax. Kenn ku nekk vérifier sa bopp ndax jullit nga wala doo jullit. Mën nga ko xamal sa bopp. Jullit day tënk ci wax Yàlla, doo am bëgg-bëgg, waaye boo amee bëgg-bëgg rek génn ci Yàlla. Waaye li Yàlla bëgg ci yow teg ko ci sa kanam di la dox ko, boo ko doxee def sotti. Waaye nag bu fekkee nag jaay yóotu ca bopp musiba. Te mbokk yi nañ bëggal suñu bopp lu baax. Bu sëriñ bay ñëw rek ngeen ne ko jëlal yëpp yaa ko moom si sama am sama am, déedéet. Bëgg leen lu baax comme ñëpp. Nit ku baax day bëgg lu baax. Ormaalal koo gis, teralal koo gis, bëggal koo gis, waaye bul doyadal sa bopp moom. Fi may tëjee, wax naa ko fi ay at at seen bokkal la, waaye ñu ngi pare, ñu ngi pare. Ay laaj bi ne ngaa jàng fi Abdou Karim Ahmed Sall bi fa tabarakallahu. Mbokk yi, wax ji yëpp rek mooy nañu seetaat suñu comportement, nañu seetaat seen bopp seen. Waaw kay, waaw kay, noonu la kay, noonu la de, moo gën a wóor. Ah, yaa ko war a ñaanal de, ndax yaa def lu baax. Yàlla Yàlla defal la tawfiq, defal la, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ci barke Seydina Muhammad. Bu ko defee nag mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu sutura bu baax a baax. Bu ko defee ñun ñëpp rek, Yàlla ñu Yàlla boole jàppale, Yàlla defal ñu jàmm ba suñu réew mi lii fi xew dem ba sotti te dara ay benn tàkk tàkk bu am. Ñun ñëpp ñu bokk bokkaat day bokkaat ba nit du ñàkk péete, péete yi mënut a ñàkk, waaye péeteel ci ki nga péeteel, waaye bu doyadal kenn, bu xas kenn, bu saaga kenn. Kenn ku ci nekk téyel sa làmmiñu bopp. Dafa am lu ma mas a dal ci benn xale. Xale bi dama ko yor, ñaari xale yu ma yor, kenn ki saaga bàyyi kenn ki. Xale bi ñu saaga mer bëgg a xeex. Biñ leen indee ci man, ma ne xale bi ñu saaga: "Waaw, yow ki yow la saaga?" Mu ne dafa saaga sama baay. Mu ne ma ne ko kon saaga ko sa baay la saaga. Ana sa baay? Mu ne moom nga ci sëgee tëdd. Xale bi ko saaga woon tiit, dem nettali papaam li ma wax. Papa ji ñëw ni ma: "Waaw sëñ bi, dina wax xale bi nag." Ma ne ko waaw. Dina woo xale bi, mu woo xale bi. Ma ne ko: "Waaw, kii lu mu la wax?" Mu ne dafa saaga sama baay. Ma ne ko: "Yow koo saaga?" Mu ne baayam. Ma ne ko: "Kon ci seet." Mu ne ma: "Ah sëñ bi, nan nga koy gisee?" Ma ne ko: "Bàyyi naa saaga, bàyyi ma ci àllaaxira bi, bàyyi ma ci bàyyi saagawul xale bi, bàyyi ma saaga."
Moo tax di dal ci kaw mag ñi, kii dal ci kaw mag ñi, nañ ko bàyyi moom mag ñi. Tarkul jawaab an safihi jawaab. Maa ngi sant suñu doom ji bu baax nag, waaye am na loo xam ne kenn ko wax nitu Yàlla, kenn du gàtt. Ba muy dugg yëgoo, ba muy defaru yëgoo, ba muy wax yëgoo, ba muy tuuse. Te kenn ku nekk nag am na noppee xew noppi mu war a wéy. Defee nag kenn ku nekk téyel sa bopp ci deru baax, bàyyi leen ayibalante yi ñuy ayibal, bu leen kenn taxaw ayibal kenn. Sénégal dañ daan wax Sénégal c'est le pays te mais maintenant te ah bien bien moo am. Bu defee nag waxtaan yëpp, waxtaan nag foo dem, foo dem fekk ko. Waaye Sénégal daal dañu bëgg mu teguwaat ci yoon, te yéen xale yéen a ci mën a téye. Bu ngeen ci téyee dogu ci wut fu ngeen tuure seen ñaq, tey waxtaane seen bopp, di waxtaane seen diine, respecté seen waajur, seen lépp baax. Yitte woone rek lu ngeen dunde ci liggéey, waaye bu leen di dund ci tàllal loxo. Daayira yi tey waroon ngeen a fexe ba am benn ci boo xam ne bi yéen ñëpp koy bokk, kenn ku nekk am loo ci sànni. Tabaski bi ñëw, ngeen jënd ay xar place mu dellu ci regroupement bi. Xel itam, xel yi fa tabarakallahu, seen mbokk ngi nii, ñeneen nañu comme moom. Léeg-léeg lu demee nii bu amee, ñu toog waxtaane, bu jël benn thème bi, xool ko ndax mën nañ koo fexe traduire ko français, traduire ko nangam ak dara, placé ko. Bu yàggee dana andi lu bari. Waaye bu fekkee dañuy wax nii rek, seet wax jërëy na mu dem. Comme suñu téere mag yi ci lii Cheikh Tidiane Sy wax, fa tabarakallah, buñ ko doon bind di ko wane ci français, arabe, ba ñu gis ni xam-xam bi l'islam am amul fenn, ndax bu dul woon ak Yàlla dara du nga defee nag il faut que ñu dellu si waat. Il faut que ñu dellu si waat, faut que ñu dellu si waat, jàppale suñu bopp, jàppale suñu njaboot, tegaat Sénégal ci li Yàlla bëgg. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk war nga am fayda loo xam ne ëllëg si biir, même buñ la ko attee ci aw yoon, bu ëllëgee Yàlla koy atte. Te def intervention ci yëfi jàmbur ba lekk ko, musiba la lay jural. Bu defee ñun ñëpp ñu àndaat, soxna yi ñun ñëpp ñu àndaat, comportement yi ñu gën ko defar. Col bi Yàlla ko bëgg, du Abdou Aziz Mbaye ko bëgg, du Serigne Mbaye ko bëgg, du Cheikh Ahmed Tidiane Sy ko bëgg, du Abdou Aziz ko bëgg, du Alaaji Malick ko bëgg, du Maam Serigne Touba ko bëgg, Yàlla ko bëgg. Yàlla bëgg jigéen ju sol col bu baax, Yàlla bëgg góor bu sol yi col bu yiw, Yàlla bëgg kuy wax lu nekk nga seetlu ko. Fakkir qabla an tu'abbir, del xalaat avant ngay génne kàddu. Daf yooyu yëpp Sénégal yëpp dellu si, xol yi nekkat benn, ñun ñëpp ñu teg bët Sénégal, bu ñu nangu kenn gënuñu. Seen maam Cheikh Hadj Malick dañ ko ni day benn waaye ñëw ci moom ni ko dama bëgg nga jàngal ma, waaye nga nekk sama royuwaay. Mu ne ko doom déet, kay ma jàngal la ki ñu Yàlla roy loo, dañu ànd nekk benn. Kay ñu ànd ma jàngal la ki ñu Yàlla roy loo. Xam nga si Yàlla moo ne roy la rasulillah, waaye waroo ñëw ci man ma naan dama bëgg nga nekk sama tànk ma sànq. Yàlla daf ne naa la wax kan mooy rasulillah, ñëpp ñu ànd roy. Waaye roy ma jëf ci la seen turandoo moom la wax Alaaji Maalik dafa ñëw di ko jàngale bàyyi ndax am na kenn kenn ci àdduna ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Seen Xaaj Maalik ni ko ndax am na kenn ci kaw suuf ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla? Bi ko bàyyi bi ne déedéet, Yàlla rek la ñu war a jaamu, ne subhaanahu min ilaahin waahidin samad.
Lahu baqa wa sanaa fii tax boo tuddee Yàlla, sant Yàlla ba pare nag ni ko nag yow bàyyi Yàlla moom moo ne naa la sant. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa wa bil wa an ashkur li wali. Kon Yàlla ko digle mu sant ko ba pare ni ko waaye li ma ci neex awatta fi nafs tàmm tàggat nga sa bopp boo doon boo génnee sa comportement dana yedd ñëpp, sa dëddu àdduna yi dana yedd ñëpp. Te man si xaj naa dafa dëgg woon àdduna waaye bi ñu ko téye ba du tàllal kenn loxo. Ba mu demee ba àdduna dab ko ba amatul nu muy mujj di def di rukkulu xobi Dakar di ko boole dugub di lekk ndax amatul fu mu jëm. Ah, cat na la daan dunde ndax amatul lu mu lekk. Dem na di war fasam di dem Njaasaan, fas wi dagg benn catu gerte mu wàcc fas wi ne fas wi de mënatu ko war. Téye fas wi taxaw di xaar borom tool bi ñëw, te catu gerte ba rek tuuti la ca dagg. Wallahi mu taxaw, nit ñi ñëw di ko demal, mën leen déedéet, moomu leen ko, bàyyi leen ba borom ñëw laaj man lan mooy xàqam ma jox ko. Mu dem ba ci biir mu ne sëñ Babacar ci rakkam, moytuloo ma leen ñi ci mbedd mi, may na ngeen di àndal jàkk ji laa leen di moytuloo. Waaw, ñi ngeen di àndal jàkk ji ñooñu laa leen di moytuloo. Bu ko defee nag ñun ñëpp ñu bokkaat taxawaat bu baax, defar lépp, lépp defar. Bu ko defee nag bu ñu taxawee ci defar rek, xale yi mën ngeen a taxawaat. Wërsëg bu ngeen joxe Yàlla seen bopp moo leen koy téye, jox Yàlla sa bopp moo gën di ko jox nit comme yow. Bu ko defee nag ñun ñëpp bu kenn xeeb liggéey ba ci tey jamono bi ñu toll sax, nga dem wuti loo bay, bu dee ñebbe la, bu dee mboq la, bu dee dugub la, nga dellu si waat fii defar ko ba mu baax jaay, moo gën tàllal loxo Yàlla, moo gën di tàllal loxo di ñaan. Tàllal loxo di ñaan kenn du ko def. Bu defee ñun ñëpp nag Yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Ngeen dellu si waat ci jàppale seeni waajur, waaye xale yi dul julli dañuy julli, xale yi dul julli nañuy julli. Julli, julli ku ko dul def doo dem àjjana. Julli ku ko dul def doo dem àjjana. Amul benn mag bu garanti kenn di ko bàyyi julli, amul, amul. Dellu leen ci bind mag ñi bala ngeen di wax tuumaal kenn, da ngeen dem dellu ci lu ñu bind, ngeen xool ko bu baax a baax ndax ngeen ci fekk lool. Waaye amul benn mag ci réew mi bu ne nit bàyyi julli. Koo gis mu def ko rek dañ koy wax dafa mu jeex tàkk. Ko defee nag Yàlla ñu Yàlla boole baal. Joxante loxo yi jot na. Maa ngi ñaan ku fi bàyyi woon nit te Yàlla tax, boo ko gisee jox ko loxo baal.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا